Auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Mbokk yi safoo Dakar Live TV, internet yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel fii ci labaatu xol bi Dakar Live TV, seen émission gëstu ñëwati na comme ni ñu koy defee saa su nekk. Nee naa leen émission gëstu moom kuñ fiy dalal day doon ndaanaan, waaye tamit day doon borom xam-xam, waaye tamit xam di xamle doomi aadama yi. Tey nag dañoo dalal koo xam ne dafa bokk ci njabootu maam borom Touba, waaye bokk ci lislaamu Sénégal, bokk famille bu baax a baax a baax, muy Serigne Cheikh Abo Abdourahim Seexu Laslaar. Kooku nag lañ dalal fii tey. Xam naa dinañ waxtaan lu bëree bëri. Bu ngeen déggee Seexu Laslaar nag, kenn du leen ko naatable ci Sénégal. Liggéey bi muy def am na solo lool lool lool, waaye moom mooy borom Laslaar. Mu neex gars yi naqari leen, parce que am na fu mu ko teg te nit ñi xamee nañ ko. Dama koy bàyyi rek mu nuyoo. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi lay delloo nuyoo, di nuyu képp koo xamee ni yaa ngi ñuy teewlu ak fépp fu mu mën a nekk, waaye di jiital ci nuyoo boobu sunu sëriñ Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Yàlla na Yàlla yàggal ko fi lool te mu wér, ba naa ba li mu naa la liggéeyal borom Tuubaa maamam ja mu defe ko ba nu mu ko bëggee. Maa ngi ñaanal itam mboolem xalifa généraux yi nekk fii ci Sénégal, ku ci nekk rek la nga naa la liggéeyal sa maam ju baax ja, yàlla na leen ko Yàlla defal.
Macha Allah.
Di nuyu képp ku ñuy teewlu.
Macha Allah. Seex bi, dañuy am mbégte jàkkaarloog yow, ndax buñ ne sëñ Abo rek, Sénégal ñëpp xam nañ ko, dootuñ la présenté ci wàllu ñaan fii ci Sénégal. Donte nag nit ñi xam nañ Seexu Laslaar yaay borom, waaye nit ñi dañ koy bàkk di ko wax di ko kañ saa su ne. Lu waral Seexu Laslaar bi?
Ah, alhamdulilah, laaj bi am na solo lool, ndax dafa bokk ci sama tur, Cheikh Abo Abdourahim Seyxul Asrar.
Macha Allah.
Seyxul Asrar nag, mën naa ni ñi koy tuddoo ñoo ëpp fuuf ñu ko doon. Mën naa ni ñu koy tuddoo bu dee 100 lan, 10 ñaa ko ca doon.
Bëri na Sénégal.
Ndax ngir nga doon Seyxul Asrar dëgg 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 dëgg, mënta ñàkk nga peeg juróomi xeet xam-xam yi may waaj a leeral. Te Yàlla dimbal nañu ba peeg nañu yooyu yëpp, moo tax ñun tuddoowuñu ko, dañu koo doon. Seyxul Asrar nag, ngir nga doon ko, yow ci njëkk moom mooy faaw nga doon nit ku set, ku sell, ku ragal Yàlla, ba noppi itam fonk alquranul karim, amee turu Yàlla. Bu yooyu jàllee, mënta ñàkk nga peeg juróomi xeet xam-xam yii, muy xam-xamu biddiw, xam biddiwu nit ki, ak xam-xamu xawaatim, maanaam nga mën a xam-xam yëpp, moo xam musalasul Xazali wala musalasul Kunti ba alfu biyut, nga peeg mboolem xam-xamu xawaatim yi. Ba ko ñetteel moom mooy nga xam xilmul xuruuf, xam-xamu xuruuf, ak ba ko ñeenteel nga xam xam-xamu xadat, xam-xamu chiffre. Ba ko juróomeel moom mooy nga xam xilmul xalam, maanaam xam-xamu seet. Yooyu moo composé ngir nga doon Seyxul Asrar dëgg-dëgg, mënta ñàkk nga pegg ko.
Macha Allah.
Yooyu nag dañ koo pegg, mu jaral ñu dem fu nekk tërbiyewu nit ku baax ku nekk ngir rek xam-xam yooyu jaral ñu sol suñu daal dem fu nekk.
Fu nekk.
Loolu nag moo waral ñu naan ma Cheikh Abo Cheikhul Asrar.
Nga tarbiyu doon ko ba ñëpp xàmmee la ko ci Sénégal. Sëñ bi, da nga wax lu am solo muy seet, ndax Sénégal ku nekk day bëgg ku ko seetal. Yan xeetu seet ngay def, sëñ bi?
Waaw, alhamdulilah, amati na solo, ndax mën naa ne nit ñi dañu ko war a ràññeele. Seet dafa doon loo xamante ni si ni nit ñi dañuy dem fu bari ci ñoo xam ne seet yoo xam ne lislaam daf koo aaye sax, ñu di ca seetlu, waaye lépp seenu ñàkk xam.
Dëgg la.
Moom mooy ñiy dem ci yu mel ni yu ñuul yi, xeeti xàmb ak peccaaw ak petaaw ak béjj nag, yooyu yëpp xam-xam la yoo xamante ne sulmaan yi ab jullit waru koo jëfandikoo.
Waay.
Su ko defee nag, ah, man naa ni day man ñetti xeeti seet yi laay seete. Te moom moo di ba ci njëkk moom mooy al istixaar, fanaanoo dinaa koy def. Ñaareel ba itam mooy Yàlla may na ma xelmul kaf, xam-xamu teng, maanaam foo mën a nekk ci àdduna, boo fataa sa teng yónnee ma rek, dinaa la mën a wax lan mooy say jafe-jafe ak lan moo la gàllankoor, waaye ak lan moo koy saafara. Bu amee sarax, man la sarax nangam, boo ko defee dana gën ci yow. Ba ko ñetteel itam, Yàlla may na ma lool ci Xam-xamu maanaam ramlu, maanaam nga wax ma sa tur ak sa tur waajur wu jigéen, bu soobee Yàlla dinaa la wax loo xamante ne si lépp looy dund la. Yooyu daal Yàlla may na ma ci, waaye ma nga baal ma ma amaale occasion leeralaale nit ñi rek ni.
Acca acca.
Bu ko defee wàllu ñetti xeeti seet yooyu may seet, te moom moo di fanaanoo ak nga wax ma sa tur waajur wu jigéen ak ma wala ma xool sa tenk. Bu dee fanaanoo bi, wax dëgg Yàlla maa ngi seeral Yàlla ni weer wala ñu jëm sama liste fanaanoo àgg na foofu. Te man bis bu set kenn rek laa mën a fanaanoo. Loolu nag ma leeral ko nit ñi, man bis bu set kenn rek laa mën a fanaanoo, mënumaa fanaanoo ñaar. Te du guddi yëpp sax laay fanaanoo nit. Am na ci guddi yoo xam du ma jot a jaar sax tëdd ndax dama yore kurus.
Macha Allah.
Loolu daal moom ma leeralaale ko doomu aadama yi. Waaye daal lu am solo la, ndax seet dañuy wax ni moom mooy buntu njàqare nit ki. Te Alxuraan dani waatul buyuuta min abwaabihaa, lu nekk di leen ko jaarale ci buntam.
Dëgg la.
Te defe naa ni maanaam ñaanal nit ki seet moom mooy buntu ba.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, macha Allah cheikh bi, te li ngay wax am na solo lool, nit ñi xam ko, waaye tamit ràññee ay yenn xeetu seet yi nga xam ne dañ koy def. Cheikh bi, comme nu nga ko waxee, li nga wax dafa am solo te jàngat la tamit. Waaye cheikh bi, dama gis Sénégal tout le temps nit ñi dañuy jaawale ñaari affaire, mooy rab ak jinne. Est-ce que mën nga ñu ci indi leeral comme ça ñun ñu xam?
Waaw, mën naa la ci indi leeral, waaye itam nga may ma ma gën a leeral li nga ma mujj a laaj léegi, ndax nit ñu baree bari dañu xamut.
Xamuñu.
Te ñàkk xam doy na réer. Waaye nañu xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon na ñett a ngi nii yoo xam ni bu ci nekk lu ci nekk gaaf daf cee am. Ba tax na nit ki bu ci dugg da ko war a seet ba xam.
Dëgg la.
Te loolu moom moo di soxna ak kër ak daaba. Daaba mooy waruwaay.
Waruwaay.
Su kër moom mooy xeet suuf ak lépp. Ndax lu ci nekk ci yooyu rek mën nga cee dugg. Fa sensé gaal te teraanga yi nga amoon yëpp taxaloo moom. Niki noonu itam mën nga cee dugg sa mbir yëpp yëkkati. Kon nag la la cay dimbali moom mooy nga xool. Bu ma ñëwee ci laaj bi nga ma laaj moom mooy lan moo taxale rab ak jinne.
Jinne.
Ah, laaj boobu de dama cee am lu ma metti lool ci jamono yi ñu toll. Ndax dafa bari lool ñuy woote woo ne dañu faj rab wala dañu faj jinne. Te Yàlla xam na ne jigéen nga xam ne léppam awra da nga leen gis ñu nekk ci maanaam jigéen ñëw summiku seen kanam, ñuy jàng ay baat, te loolu yëpp ak njabar rek la muy wëlbatiku nu nekk. Xanaa xamoo ni fa bu xital la si kafar boo ko jàngoon ci kuy say, ci kuy say nii rek fa sensé tekk lay def. Su ko defee nan xam ni maanaam nit ñi maanaam yu xong yeeg ay bëj yooyu fajul rab.
Mais ñenn sa ñooñ yi ni ñuy defee daal.
yooyu fajul Rab. Waaw, waaye ngir ma leeral jëmmi question bi rek, maanaam rab ak jinne benn lenn rek la. Rab moom mooy firimi ci wolof, jinne moom mooy firimi ci xarab.
Ok.
Loolu rek la.
Loolu la.
Rab mooy firimi ci wolof, jinne moom mooy firimi ci xarab. Bari na ñu ko ump, léeg-léeg nga gis kilifa goo am yaakaar ci moom mu toog ci télé bi naan rab ne nekk ci rab nii lay def ci nit, jinne nii lay def ci nit. Te Yàlla xam na ni leen rek la.
Ñoom kay dañ naan bokkul.
Su ko defee nag rab ak jinne, maanaam jëmmi rab wala nga ne jinne, képp ku la ko melalal, ku la nangam la mel, kooku moo ne ki la ko réeralal. Te ku la ko yombalal tamit, kooku maanaam wax na la lu wuuteeg dëgg. Ndax jëmmi rab Yàlla daf koo may muy tasarruf ci boppam nu mu ko neexee. Bu ko neexee mën naa doon ndox, bu ko neexee mën naa doon jaan, bu ko neexee mën naa doon ngelaw solo la.
Ngelaw sol la.
Waaw, moo tax ñaari ñi ëpp ñi nga naan danaa gis rab, image nit sax lay amee ñëw.
Am.
Rab moom lu mu mënta yàqal nit ki amut, ndax loo xamante ne si ni dafay soppili ko ba dugg ci nit ki, maanaam attana solo nit ki ba nit ki jug di song moroomum nitam, ba nit kooku naan kii kat nga baal ma ci wax bi dëmm la, damaa bëgg a lekk. Te loolu rab rek moom moo koy def. Rab moo soppali ko dugg ci nit kooku, mu ñëwee ci moom image boobu.
am kum la xàmmee.
Xam nga ki mën a def loolu kon néew na li muy yàqal nit ci wàllu toxal ci loxaam, wala ci wàllu gàllankoor, wala ci wàllu téye nit ki ay mbiram yépp, wala ci wàllu sëyam. Rab fi ne nii ñu bare bare ci wàllu sëy rab mooy téye seen i mbir.
Dëgg la wala.
Waaw, su ko defee nag rab boobu nga xamante ne si ni maanaam ak ni mu mën a yàqal nit, ñaar yi nag ni moo ci am. Benn daf lay dab, maanaam nit ki mu sol dugg la ci ngelaw, wala itam nga judduwaale ko. Ku ko judduwaale mooy koo amee dafa koo xam dafa amee rabi cosaan.
Ay maamam.
Waaw kay. Léegi nag man ku ko judduwaale kooku moom wallahu ahlam, maanaam Yàlla dëgg rek la bëgg.
Mënoo ko faj.
Te Yàlla xam na. Maanaam ki ko judduwaale moom, maanaam dem mën naa koo jubóole moom ba rab bi du ko yàqal dara. Waaye ki nga xamante ne si daf koo dab, kooku moom mën naa koo tàggale rab bi.
Rab bi mu dem.
Ci diir bu gàtt. Ku la ko yombalal nag moom mooy ki la ndax maanaam Loo tegg rab moom mooy loo xam ne du la may dara. Dafa mel ni nga tegum raxas sa buntu kër rek, ku ñëw taxas bàyyi fa tilim ji, xam nga bu yàggee da nga ko bëgg a tuur.
Waaye dalay topp. Dëgg la. Dëgg la.
Foo koy tuur dana la jafe. Moo tax rab moom ki la koy yombalal rek mooy ki la réeral dëgg.
Dalay topp.
Waaye ku mu ci mën a doon ci ñaar yooyu moom, ala kulli xaalin danañ ci taxaw bu nit ki amee tawfeex jokkoo ak ñun, danañ ko ci taxaw bu baax a baax saahiran wa baatinan.
Macha allah, loolu am na solo. Waaye sëñ bi, ci wàllum rab boobu noonu, nit dafa mën a dem ci sëriñ fexe sànni nit rab, loolu mën na ne?
Nit dafa mën a dem ci sëriñ sànn.
Fexe nit rab mu dugg la, nga fexe dem comme tey jii nga damay dem ci diw sëriñ mii dañoo jotee, damay fexe rab dugg ko, loolu dafa mën a nekk.
Wallahi am na, wallahi am na, ndax dafa am ci jamono ji ñoo xamante ne si mën naa ni yeneen réew la ñu jógee, maanaam yeneen réew yorewuñ woon culture sénégalais, maanaam ñooñu nag ñooy jàppale nit ñi ci njabar. Waxuma la sax ñoom mën nañoo yabal rab ci yow, waaye ñaan Yàlla lay jox naan la sangoo ko day dindi say gàllankoor rek mën naa waral rab di la sonal.
Galaaj yu ñuul yi, ok.
Ndax damay wax ne fii Sénégal ñi ëpp ñu ne dana faj rab, fajuñu rab, dañuy neexal rab. Xam nga fu ma ko teg? Ndax man Yàlla dafa ma cee may lool. Te gis nga ñooñu naan la dañuy faj rab di la tuurlooy deret ci xàmba ga ak a soow.
Waay waay, moo koy gën a indi.
Xanaa xamul ni rab maanaam deret la gën a bëgg, deret ak ndawal la gën a bëgg. Moo waral accident yu bëree bëri yooyu dégg fi ne nii ak mooy waral rab moo koy def.
Rawatina si capital bi.
Waaw, bu ko defee ne yow nit ki amee rab nga ne danga koy faj ba noppi naan ko tuural deret, kon kooku yow yaa koy gën a sonal, rab bi daf koy gën a sonal. Rawatina lu mel ni soow dafay xëcc rab. Yooyu dafa mat a xam. Waaye ala kulli xaal nit ñi nan ràññeele ñi xam ak ñi xamut, te xam ni borom bi dani xul hal yastawi lazina yaxlamuun wa lazina laa yaxlamuun, ñi xam ak ñi xamut mënuñoo yem mukk.
Kon est-ce que.
Waaye daal bëgg naa nit ñi yeewu ci bu baax, xam ni rab moom yu xonga ki soli béjj na ka yori xaaw yooyu daf koo fajut.
Am na solo. Moom daal maanaam
Rab turu Yàlla moo koy faj, moo ko mën a tàggaleeg nit ki, ndax doomu aadama ci jëmmam moo ëpp doole rab.
garab yu ñuul yi.
Waaw,
Yaa ngi wax lu am solo mbiru rab boobu noonu, parce que ci capital bi laa koy commencé rek, parce que yaa ngi wax ay soow wala ay tour deret, kon maanaam mun nañ jàpp looloo tax ñu naan capital bi dafa bëri rab.
lool damay wax ni sax jamono jii ñu waaj a toll, maanaam képp koo xam ne góorgóorlu woo ci ñaan loola aar sa bopp, war naa ko ci Yàlla ni maanaam da nga mere sa bopp, gàllankoor dana la yomb lool.
Fii Sénégal
Parce que maanaam sacrifice yi ànd ak tuur deret yi, parce que rab dafa bëgg deret.
moo bëri trop.
Ñett yi la rab gën a bëgg: deret ak ndawal ak sobe. Te tey jii xool leen réew mi ni mu toll, xool réew mi ni mu mel léegi.
Si dëgg la.
Moo tax daanaka ñu baree baree bare rab moo leen sonal, ñu baree bare muy ci jigéen ñeeg ci góor ñeeg, rab day def ci diggante ñaari way dencante lu doy waar, ñoo xam ne seen bëggante dafa yéemoon lool, ñu xëy kenn bëggatu sa morom.
Wallaay wala sa alal di dem doo xam lu koy yóbbu.
Loolu rab li muy def loolu ci gën a néew. Déggoo li ma la wax ne la rab ki mën a dugg nit xiirtal ko mu mën a songu moroomum nitam ni da koy lekk.
Da koy rey.
Maanaam nit kooku di gis ni maanaam kii dëmm la, te loolu kooku dëmm nit ni ko Yàlla bindee ndox rek la bëgg ak soow, dugub ak soow, loolu rek la ko Yàlla bindee. Maanaam yittewul moroom doomu aadamaam. Rab moom mooy def noonu. Xam nga ki def loolu nag mën naa waral lu ne.
Dëgg la.
Te ñu sëy yu baree bare ak ñu baree bare ñu mën a dul dara seen soxna, rab mu lan am, rab ba di leen fiire, bëgg ñuy ànd ak keneen.
Loolu leer na, loolu leer na, macha allah.
Ma waral man mat naa kii lool, waaye beneen yoon danañ ko gën a leeral.
Dinañ ci gën a leer. Li nga wax noonu leer na te am na solo, te nit ñaa ngi koy bàyyi xel, ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel Dakar Live TV, te rab sonal leen, ndax àndandoor ku nekk am nga àndandoor, te da nga am lu am solo loo wax foofu noonu.
Waaw, danañ ko.
Waaye sama beneen point laaj bi may laaj dafa nekk loo xam ne ñun ñëpp dañ koy dund, muy wàllum nga nekk ci benn bërëb wala nga toog fenn di def dara, am koo xam ne sa noon la, yóbbu la njabar la ba mënatoo dara. Liggéey boobu noonu wala cat, lan moo koy dindi sëñ bi?
Xam nga laaj bi amati na solo, waaye xam nga loolu dafa bare ci jamono ji. Ndax loo xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngën gi mbindeef, maanaam mucc ci woon, kon nag ës suma la ak ñun.
Ñun.
Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aaya yu bari ba mu wàcc, lu mel ni wa in yakaadu lasina kafaru, njabar moo jàppal yonent bi, xulons rabbil falaq, xulons rabbin naas, yooyu nga xamante ne si borom bi dafay wax yonent bi banaan ko muslul wa min sarri xaasidin isaa hasad, maanaam muslul ko ci ko iñaan, ak wa min sarri nafaasaat fil uqad, muslul ci ñi njabar di fasaka yeneen, ànd ak yu bare naan ko musul ci ayu bët ak ayu làmmiñ.
Dëgg la.
Yooyu li mu mën a def ci nit ki moo yéeme. Yooyu li mu mën a def ci nit ki, li mu mën a yàqal nit ki moo yéeme. Te yooyu itam moo mën a fekk nit ku yori milliard xëy léegi bu lekkee dañ ko koo jox. Moo mën a fekk maanaam nit ay mbiram doxoon lool doxoon lool, mu jékki-jékki rek ay mbiram yépp daan suuf. Te lu mu yëkkati di ngir yokk loola day mel ni day gën a suufeeti.
Yàqu, dëgg la.
Te lam daan def lañ def, waxtu wam daan xëy lay xëy, lu mu daan def da koy def, te tey ji la gën a daanu. Léegi loolu rab da koy def, cat da koy def, njabar daf koy def.
Dëgg la.
Yooyu moom li mu mën a def ci nit moom moo bari. Waaye daal li ma ngir tënk rek, li nga xamante ne si Yàlla may na ma ko ci wàllu woowu, Yor naa loo xam ne bu ko nit ki jëfandikoo, waat naa ko ci Yàlla ni lu waay mënut, lu ku mënta jël gileem dugal ko ci bën bën pusa, du mën ci yow dara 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 dara. Te am na ci damay bañ a wax sax, ndax am na ci yoo xam ne daanaka baatin la, te boo ko leeralee ci yu mel nii dootu doonati baatin, baatin lay doon.
Macha Allah.
Waaye daal wàllu woowu moom maa ngi ciy liggéey loo xam ne su ma la joxee ñaan yi ma la jox ngir nga sangoo ko, képp koo xam dafa nekkoon ci yow doon la def ay gàllankoor, Da ngay gént teg ko nii bët.
day dellu.
Te lu mu la defate day dellu ca moom. Wàllu làmmiñ ak cat ak bët bu aay ak yooyu yëpp, borom bi subhanahu wa taala dana la ci musal. Te yooyu benn bu ci nekk rek lim mën a yàqal ni gàllankoor nit ki, kiimaan la.
Macha Allah.
Waaw.
Sëñ bi, damay dégg souvent am ñuy wax ci say client wala nit ñi ñu ne sëñ bi dafa mun trop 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 ci wàllum nit ku nga xam ne moteur am dafa sedd, maanaam ngóora. Waaye ngóora boobu noonu dinañ waxtaan, xam naa nag dina fan laa xamee loolu, mais dañuy waxtaan ci ñaari fànn. Am na koo xam ne tey ngóora dafa ko dab, waaye am koo xam ne tey rab moo ko def. Ki nga xam ne ngóora tey daf ko dab, mu nekk di caaxaan di foo man ngóoram dem. Loolu sëñ bi, am na jàngoro bi lu koy faj mu ngi fi, macha Allah, ndax nit ñi xam nañ ko.
Waaw, alhamdulilah, maa ngi ciy sant Yàlla bu baax. Moom loolu nga ci wax rek, moom Yàlla dafa def ni sax wax dëgg Yàlla ñi ëpp ci lu ñu jëflanteel, moo xam ci réew mi la wala bitim réew, man naa ne ci wàllu woowu la. Moom ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax wallaahu yaxtasu bi rahmatihi man yashaa wallaahu zul fadlil azim.
Mooy
Yàlla moom te wa annal fadla bi yadillah, Yàlla moom mooy jagleel mbirum ku ko soob.
Dëgg la.
Waaye daf ma cee jagleel man ci loo xamante ni si ni man na maa waat ci Yàlla ni gisuma koo xam ne man na ma ci ñi may dégg tale. Xëy na mën nga gis keneen ku nekk faneen, ndax wa fawqa kulli si ilmin alim, koo gis ku nekk mu xam, am na ku xam ku nekk ci kawam. Waaye daal Yàlla may na ma ci ma man ci loo xam ne gisaguma ku ma ci moromanteel. Nekkuma fi naan insha Allahu taala. Dama xoola ba laataa ma la ci dugal, dama ciy liggéey ba ciy liggéey ak ñoo xamante ne sax xamuñ luy olof, far Yàlla xamuñ luy wolof. Dama ciy liggéey ak ñoom.
Ay nasaraan daal ñoo xam ne dëkkuñ fii wala ñu dëkk
lu ay nasaraan, naar ak ñëpp dama ciy liggéey. Ku ma xam ku nekk xam na ni même ñi xam, même ñi nga xam ne ay muud lañ te nekk fee sax, bari na ci ñoo xam buñ dee ñëw dañ koy jël yóbbaale ko seen njaate gi yi leen di liggéeyloo, ndax ñoom xam nañ ko.
Waaw,
Waaye Yàlla may na ma ci loo xamante ne si nit ku ma fi naan la insha Allahu taala, déedéet.
Maanaam da nga xam ne lii day validé wu.
Parce que Boo koy def 30 minutes laa la may, 30 minutes nga yëg ko léegi. Am na ci loo xam waaye naan gi mooy am naan boo ko defee gis gi léegi 30 minutes, waaye nag li gën nga topp naan gi ba 3 fan mbaa 7 jours. Waaye bu ma ko defee, te li ma lay wax dama koy répété waat de, nekkul insha Allahu taala, donte ni
Jooni jooni la daal.
Day dafay leer nañ, parce que xam nga mbirum faj moom lu la ci waaye di war a wax dafa war a doon lu leer loo xam ne def gis. Ni ki tey jii nit ki jaay la almet, xam nga du fi nekk naan insha Allah boo ko taalee mu tàkk.
Mu tàkk,
Daf koy wóor ni lii boo ko defee moom Léegi nag loolu li ma ci Yàlla may ma leeral ko, maa ngi seereel Yàlla ni borom bi subhanahu wa taala may na ñetti façon yu bokkut.
defar na ko day tàkk.
Am na lu may bind ci ñaari aayaat yi muy innal quwwata lillahi jamiha ak way siddukum quwwatan ila quwwatikum, ab lim bu bari la. Su ma ko boolee yi mu war a àndal jox la, bu soobee Yàlla boo ko naanee 30 minutes, maanaam da ngay yëg loo xamante mosoo ko yëg sa adduna, te ba ngay faatu dootu tàqaloo moom. Te alxuraan la nag, doonul loo xam ne da ngay naan léegi mu yàqu léegi ngay naanaat. Li ma la ciy jox boo ko naanee léegi bu kiyee nga daal di tàggoo moom. Su ko defee beneen xaaj bi ma ciy liggéey, maanaam maa ngi ci liggéey loo xam ci yàpp nag laa koy liggéey, yàpp nag bu góor boo xam magewul bopp ndewul bopp. Waaye su ma ko liggéeyee ni ma koy liggéeyee ba jox la ne la am dama jëfandikoo, maa ngi wàcc Yàlla ni la soo ko jëfandikoo da nga delluwaat ci kattan ba mel ni ku toll ci diggante 25 atam ci kattan.
Loolu am na solo.
Bi ko ñetteel nag moom nga xamante ni si ni maanaam moom mooy nit ki bu bëggee yokk xawram, Yàlla mii maye may na ma ci loo xamante ni si ni sëkkuma ko ci gént, joxul ma ko ci gént wala leen de, damaa dem tërbiyewu nitu Yàlla, tërbiyewu ko ci lu nekk, mu téye ma fa, mu téye ma ay weeri weer, yëkkati ko jox ma. Te jox na ma ci loo xamante ne si ni ba ilaa yow mi diin maanaam du ma wuteeg loolu. Waaye loolu yow yaa xool ni nga bëgg sa awra toll ni. Am na lu ma ciy bind ànd ak yu ma koy booleel. Su ma la ko joxee, soo ko naanee insha Allahu taala kenn mënta tee sa awra dem ba toll noonu. Te waat naa ko ci Yàlla ba ngay
Noo bëgg sa awra toll daal.
Noo bëgg mu toll nii. Waaye nag loolu moom ma leeral ko sax ndax occasion la, ndax dama ci am jafe-jafe yu bari.
Bëri ñu fi liggéey lool sax.
Ndax da ngay bari ñoo xam ne ni buñ ko liggéeyloo ba noppi, maanaam bis day ñëw ñuy sonn ci ngir mu wàññi ko.
Fekk ñoo
Te man mënumaa wàññi, wax dëgg Yàlla. Maanaam moo tax ku ma ci liggéeyal ci wàll woowu
Am na solo.
Dañ ci dëppoo ci nangam.
Am na solo. Mun nga yokk waaye mënoo wàññi.
Ndax man bu ma xasee Mënuma ci dara, loolu moom dama koy leeral.
Am na solo. Xër baaxul.
Ma leer laale ko.
Macha Allah.
Nga may ma leer laale ko. Waaye daal ala kulli xaalin képp koo xam ne yooyu moom gàllankoor na la, Nga bëgg mu saafaraw, boo amee tawfeex jokkoo ak man, ah, Alxuraan da laa tiim. Li ma la ci defal da nga koy daal di def gis lay doon.
Waaw.
Bokkut ak yoo xam ne insha Allah taala.
Taal mu tàkk accéléré.
Ba tey itam ngir ma preuve ma dugal laala ko ci wàllu hémorroïde.
Hémorroïde.
Hémorroïde itam noonu laa ci mel.
Waaw, feebar la, bëggoon naa ñëw sa laaj la loolu.
Hémorroïde tamit noonu laa ci mel. Man lii may faj dama lay wax lu leer nañ. Dama naan la lii la boo ko defee gis nii. Loolu laa lay wax, du amul loo xam ne incha allah.
Parce que loolu doguma la doguma la sëñ bi, parce que Sénégal dañuy jaawale souvent lu am solo mooy feebaru hémorroïde mun na tax nit ki néew kàttan, te day baax leeral ko.
Hémorroïde day tax nit ki néew kattan, ndoxum siti. Hémorroïde dina tax nit ki ay yaxam di métti fu mu toll.
Dëgg la.
Hémorroïde yi mu mën a waral ci nit dafa bari, feebar yi mu mën a, parce que nit ki bu ko defee ngir ñàkk a may dem kër yooyu yi mu war a mën a lii muy def ci nit ki dafa yéeme.
Dafa yéeme.
Waaye daal képp koo xam ne ngir njëkkantee waxtu bi, képp koo xam ne wàllu hémorroïde nii wala maanaam
Asma.
asma ñaar yi ak ngóora, ñetti feebar yi laay faj. Yii nag moom lu ma la ci jox téyeel te xamante ne si ni moom lu ma la ci jox def gis la.
Asma tamit sonal na nit ñi waaye.
Yeneen yi ci des nag wax dëgg Yàlla am na ci yoo xam ne amaguma ndigal li, donte ne mën naa ko, am na ci yoo xam ne nag mënaguma ko.
Def gis la. Waaw ok,
Te man damaa bëgg lépp lu may wax nit rek mu doon lu leer loo xamante ne si ni bu nu jëflante rek def gis. Man noonu la ma Yàlla bindee.
sëñ bi.
Nit du ma teg mukk loo xam ne Yàlla teguma ko, ndax laa yukallifu laahu nafsan illaa wusahaa.
Macha allah, macha allah,
Doomu aadama du ma tax wax mukk loo xam ne Yàlla mayu ma ko.
macha allah.
Man moom noonu la ma Yàlla bindee.
Secret bi nga wax léegi dafa am solo, mooy yokku awra. Te Sénégal ñu bëri ñu ngi koy bëgg, waaye tamit ak ngóora bi. Beneen bi tamit damay gis nit ñi di ko laaj lu bëri, te gëstu lañ wax, xam-xam dañuy waxtaan pour nit ñi xam. Da ngay mën di yokkal jigéen li nga xam ne mooy dënnam, maanaam weenam mu yokk loolu.
Waaw, laaj bi am na solo, waaye wax dëgg Yàlla li ma waxoon rek la laay répété waat. Man moom lu ci nekk kem la ma ci Yàlla may rek laay leeral, nga xamante ne bu ma ko jëflante ak doomu aadama bi daf ciy teg bëtam léegi.
Ok, am na solo.
Man moom wax dëgg Yàlla maanaam jigéen wàllu woowu jëf gëstuwuma ko sax ci wàllu yokk weenam yooyu, parce que man a xawra kii du ma ko gis wax dëgg Yàlla.
Macha allah, am na solo. Macha allah, am na solo.
Li nga xam ne Yàlla may na ma ko daal muy ñetti xeet yi ma la wax, moom mooy ci wàllu ngóora, lu koy yokk, lu koy dëgëral ak lu koy diisal. Ndax ngóora da maanaam dañuy wax ni mag ñi dañuy wax ni awra dafa war a dijji jot ba noppi diis.
Dix.
Loolu daal laa xam ne ku ma ci jëflante ñetti xeetu fànn yooyu da nga ko gis léegi. Hémorroïde tamit noonu laa ci mel. Waaw, hémorroïde noonu laa ci mel, asma itam noonu laa ci mel. Ñett yooyu, waaye lu dul ñett yooyu nag moom waaw waaw.
Am na solo. Loolu leer na. Loolu leer na. Léegi sëñ bi, acca acca acca.
Bu dee ci wàllu jigéen itam maanaam li nga xam ne Yàlla may na ma ci lool mooy koo xam ne da nga am jafe-jafe am doom.
Waaw. Waaw, boobu bëggoon naa la ko laaj sax, far Yàlla yow wax nga ko, acca.
Waaw, loolu moom maa la ci liggéeyal loo xamante ne si dogu naa ci Yàlla ni maanaam boo doxee diir bu weer ànd ak sa borom kër da nga yëg loo xam ne mësuloo ko yëg.
Parce que bëri na ci réew mi de.
Waaw, li ma ci liggéey ci ndoxum taw rek laa koy liggéeyee, waaye borom bi may na ma ci mayin woo xam ne dafa yéema, mayin woo xam ne dafa yéeme wax dëgg Yàlla.
Macha allah, macha allah.
Waaw.
Kon ñi nga xam ne dañoo taxaw bëgg am doom, buñ jokkoo ak yow rek mbir mi dina leer incha allah, parce que numéro yi mu ngi noonu di daw au bas de l'écran. Sëñ bi, waa léegi sëñ bi, dañuy nekk ci ab réew boo xam ne kenn ku nekk bëgg nga liggéey teral say waajur. Yaram bu neex loo dugg am ci ndam. Sëñ bi, secret boobu yaa ngi toog ak moom.
Maanaam li ma ci toogal du jeex. Gis nga damay wax ni jamono ji képp koo xamante ne si yaa ngi am gàllankoor, yow yaa ko teg sa bopp.
Dëgg la.
Xëy na nag mën naa ne xam-xam jigéen la jigewu la, ndax wax dëgg Yàlla métier mi dafa yéeme, ndax métier la moo xamante ne si ni da ngay sonn boo doonee doomi soxna, maanaam doomi borom xam-xam ba noppi Yàlla may la ci xeetu xam-xam yi, da ngay faaw nga am xol bu naqaare ngir ñu baree bari ñu koy woote woo.
Dëgg la.
Loolu nag moo waral ñi koy bëgg ci wàll yi mel noonu jug di dem ci nit ñëpp di dajeeg ñoo xamante ndax man bis bu set bu ma xëyee li may recevoir ci appel ni ma sëñ bi yoo xam ne dañ naan ma sëñ bi de man def fu nekk dem naa fa, maanaam kenn xamul nu mu toll.
Dëgg la.
Su ko defee ñu mel noonu nag xam naa la ñooñu di faral di yem, loolu mooy waral ñu seen mbir yu baree bari ñu ciy jaaxle. Waaye daal ci ngir nga tontu ci loolu nga ma laaj, maanaam am naa ci loo xam ne su ma ko joxee nit maa ngi seereel Yàlla ni mbir addunaam yëpp dana baax saahiran wa baatinan. Yooyu nag am na ci yoo xam ne du ma ko mën a sañ a leeral ci waaw ci wax dëgg Yàlla.
Ki am soxla daal bu ñëwee nga wax ak moom, voilà.
Waaye képp koo xam ne dafa Yàlla defal na la tawfeex nga jokkoo ak man rek moom danaa la kii bu soob Yàlla incha allah taala, bu soob Yàlla.
Macha allah, macha allah. Cheikh bi am na beneen tamit boo xam ne beneen laaj nit ñi aussi bëgg nañ di ko xam, mooy koo xam ne tey jii da nga doon nekk ak nit ki, rawatina jigéen ñi, tout le temps nga nekk ak sa nit mu la doon dimbale, am ko dugg ci diggante bi yàqu ko, mais nga bëgg affaire bi neexaat, loo ko laaj bu jox la, maanaam daal nga fexe ba loo soxla ci moom di nga ko am, loolu bëgg yëngu yëngu di nga ko yëngu.
Waaw, loolu moom mooy tasxiir, loolu mooy tasxiir.
Waaw, tasxiir, voilà,
Ala kulli xaal lépp loo xam ne doomu aadama baa ngi koy bëgg rek te doonul, waaw, lépp loo xam ne doomu aadama baa ngi koy bëgg te doonul loo xam ne lislaam aaya na ko rek, bu soobee Yàlla bu ci liggéeyee ñun danañ ko ci taxaw incha allahu taala.
fexe ba mu bëgg la.
Lépp loo xamante ne si ne nit kaa ngi koy bëgg Te doonu loo xamante ne lislaam xaraamal na ko. Bu ci liggéey ak ñun danañ ko ci taxaw saahiran wa baatinan.
Macha allah macha allah.
Léegi bu ko defee ngir loolu nga wax rek, maanaam Yàlla defal nañu lu ci wàllu tasxiir, maanaam nit koo xam da ngaa bëgg ci moom dara, dégg nga, waaye ku koo xam ne Yàlla def na nga jëflante ak ñun ci wàllu woowu, dana la ci defal lu kawe sa njort insha Allah taala ci côté yëpp bu soobee Yàlla.
Macha allah macha allah macha allah.
Ba kasaalika itam mbiru nopp itam noonu la mel. Mbiru nopp.
Waaw, nopp bi, waaw, nopp, waaw.
Maanaam dama ko dul defantu nag loolu nag dama ci leeral parce que bari nañ ci ñëw ci man lool, waaye dama ciy leeral ni képp koo xam ne ki ngay nopp moo la tax a ñëw ci man te tëkk góog jërul nga yes.
Maanaam doo def koo xam ne daal takkuñ ko.
Tëkk góog koo taxam tëkk góog jërul nga yes, ndax man sama digg ak Yàlla am na ci yoo xam ne mayu ma may defal loo nit.
Waaw. Am na solo. Am na solo.
Waaye daal ñaari way dencante yoo xam seen diggante dafa am jafe-jafe wala njaboot gu tasaaroo, maanaam maa ngi lay waatal ci Yàlla ne maa la mën a jox loo xam ne ba ilaa yawmi diini dara dootul yàqat ci seen diggante. Te ku ci nekk dana am ci moroom ja cofeel lool ba mel ni xaj ak boroomam.
Surtout njaboot bu tasaaroo. Macha allah sëñ Cheikh.
Bu soobee Yàlla loolu daal moom Yàlla may na ma ko. Léegi nag njaboot gu tasaaroo Yàlla may na ma itam bu fekkente ne yéen a bokk barab bu ngeen nekk, mën naa laa jox loo xam ne buñ ko jëfandikoo, bu ñoom ñëpp buñ ci ñamee danañ soppante fa sensé lu mu tudd 2 fan. Bu fekkente ne nag dañoo tasaaroo mu bokkuñ fu nekk nag am na lu ñu ciy liggéey loo xam ne Yàlla danañ ci defal tawfeex bu soobee Yàlla insha Allah taala.
Loolu leer na nañ.
Waaw.
Waaye dafa am boo xam ne nag moo jaaxal ñi nekk bitim réew, waaye ñi nekk fii bëgg a dem te mënuñ dem, surtout rawatina ki nekk bitim réew bëgg këyit, parce que ñu ngi lekk seen xaalis bu baax, nañ ko wax te dee nag, te dañuy bëgg a ñëw gis seen njaboot yi. Wàllum këyit sëñ bi.
Waaw, xam nga loolu moom ku may faral di topp sax xam na loolu, te nit ñu baree bari xam nañ ko ci man. Loolu moom daanaka moo wàllu ngóora nii ak mbirum kayit yooyu maanaam ñoo ëpp luñ may laaj. Ñoo ëpp luñ may laaj wax dëgg Yàlla. Waaye Yàlla may na ma ci. Nekkal ba réew mu nekk. Maanaam naa xam sa tur, sa tur waajur wu jigéen. Wan naa ko ci Yàlla li ma lay liggéeyal, ma ko liggéeyal ñetti bëccëg, borom bi subhaanahu wa taala dana la ci defal tawfeex.
Nga jot say
Waaw, ci mbirum kayit moom Yàlla dañu cee may lool. Li ma ci liggéey ci 3 fan rek laa koy liggéey.
Ci 3 fan.
Ba tey itam ñi nga xam dañoo nekk ci wàllu woowu nga xam ne foofu ci bitim réew te alkaati sonal leen ci wàllu ñuy jaay nii, maa la mën a jox loo xamante ne si ne bu fekkente ne alkaati laal na la wala nga dund jafe-jafe wala luy nuru kaso, war naa ko Sëñ Tuubaa boo ñëwee maanaam ma teg sama loxo fii ci kaamin dagg sama kurus.
Trop ñuy jaay ñuy daw di leen dàq.
Loolu moom man maa ko wax. Ba tey itam ci wàllu kaso nii, kaso
Waaw, boobu am na solo.
maa ci man loo xam su ma ko joxee nit ki du rees ci, maanaam bu ko lekkee du loolu du rees ci biir kaso bi ci moom.
Koo xam ne sax dund na fa sax 10 ans sax te mënuñ génn.
Ak lu mu fa mën a xoola, billahi wal quraanil azim, alquran laa téye, maa ngi wàcc Yàlla ni maanaam nit ki fu mu mën a nekk ci àdduna ak kaso bu mu mën a nekk, donte dañ koo atte kun war a rey, la ma koy liggéeyal bu ma ko liggéeyalee ci ay bëccëg yu néew borom bi subhaanahu wa taala génne ko foofu, donte dañ ko war a rey.
Balaa mbir ma day rees.
Bu fekkente ne duggagu fa, maanaam toll ci layoo ak nu mu mën a demee kaam nu mu mën a critiquer bu soobee Yàlla subhaanahu insha allahu taala dugg ci kaso bi.
Ah, loolu am na solo.
Loolu moom man moom lépp lu ma la xas a wax ne la lii man naa ko, maanaam jëlal garanti.
Macha allah.
Parce que man doom li ma wax léegi rek, dooma maanaam damay kilifa te am na ñu nekk sama ginnaaw bu dul dara, rus naa ñoonu gannaaw bu ma gannaaw Yàlla sama borom subhaanahu wa taala.
Doomu soxna.
Doomu aadama jëralu ma di wax loo xamante ne si nekkul ci man, ndax doomu aadama du ma teg lu ma Yàlla tegul, laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa.
Macha allah macha allah.
Kon nag doomu aadama du ma wax, du ma jaral wax lu ma.
Macha allah macha allah.
Waaw, loolu moom.
Sëñ Abo, léegi da nga wax lu am solo, mooy ku caabi féete ginnaaw nga ñaanal ko suñu borom def si tawféex mu génn. Waaye ki nga xam ne dafa bëgg kaaraange ba du dugg kaso nag.
Waaw, loolu maa ngi la ko doon wax léegi ci wàllu cat ak xeet yooyu bi ma la wax, maanaam am naa ndombo gu may liggéey goo xamante ne naan tëla të ak wuute.
Tëla tudd daal.
Maanaam gis nga boo ko takkee, maanaam luy nuroo xeetu alkat wala luy nuroo xeetu njabar wala xeeti gàllankoor yii wala lépp luy gàllankoor nit rek, maanaam yépp ci yem, yépp borom bi subhaanahu wa taala dana ci musal.
Mbiru agression genre.
Te ba noppi itam du yem ci loolu dong de, day ubbi sa mbir yépp, day ubbi sa mbir yépp. Li ñuy wax fathu da cee nekk, fathu da cee nekk. Maanaam yow sa mbir yépp day ubbiku, day ubbiku ba noppi wërsëg nekk ci, maanaam wërsëg daf lay jàppandi lool. Loolu daal moom mooy li nga xamante ne si ni moom am na ci wàllu, xëy na am na ci yoo xam ne du ma ko mën a leeral, waaye ku Yàlla defal tawfeex nga wooñu rek bu soobee Yàlla dana leeral.
Ku bu ñu déggantee rek waaye dina ñëw. Léegi sëñ bi, waxtaan nañ sa wàllu xam-xam ci li ngay gën a yëngatu ci wàllu ñaan, ndax yéen da ngeen a bokk ci réew mi, ba tax na beneen fànn bi ñuy ubbi ci actualité lañ jëm, parce que suñu borom tamit am na lu mu leen jox, waaye tamit ngeen nekk ay porteur de voix war di wax jàmm ci réew mi comme nu nga ko waxee si say njëlbeenu wax. Ñu nekk nag ci actualité bu am solo fii ci Sénégal, rawatina ci diggante woykat bi nga xam ne dafa joteek ay nit mu yóbbu leen ci yoon, muy Wally Seck. Lan nga gisee mbir moomu sëñ bi?
Waaw, alhamdulilah, ni ma waxoon rek laaj bi amati na solo. Ndax képp ku di jullit am nga ci wàll. Xëy na man sax wax dëgg Yàlla Waly moom mësuma koo gis, xam ma ko, dama koy dégg nii rek.
Dëgg la.
Waaye daal li ma wërte wër moom, mës na maa fekk ay nit ñu baree bari fii ci wetu Liberté 6 ñuy xaar ni maanaam ndimbalal moom lañuy xaar.
Ndeysaan.
Kon man xam naa ak defam lu baax. Waaye ala kulli xaalin, ànd ak yi may dégg yëpp, ànd ak yi may leeral yëpp ci wàllu digganteem ak ci ñu mel ni Imam Makhtar Sarr ak yeneen yu ni mel.
Waaye ànd sàmm jikko yi.
Yooyu moom maa ngi koy xamal ni moom baaxul ci moom.
Ci Waly.
Na wattandiku yu mel noonu.
Dëgg la.
Yooyu na wattandiku yu mel noonu, na teggi tàggam, na teggi tànkam, donte dafay retiré plainte bi. Te mu jéem a góorgóorluwaat ci boppam ci mbiru ñaan luy fay wax. Loolu moom maa ngi ko koy dénk.
Waaw, parce que loolu sax bëggoon naa la ko laaj.
Waaw, ak kaaraange, ak kaaraange. Waaye lii mu dugg day maanaam wàll yooyu moom maa ngi ñaan mu dellu ci ginnaaw te xam ne du ci am ndam mukk. Du ci am ndam mukk. Fa ma teg ne du ci am ndam mukk nag, ñee moom maanaam diina rek la ñu xeexal. Te borom bi subhaanahu wa taala ba ilaa yawmi diin moom moo yoral diina ji boppam.
Diine bi boppam.
Waaw, loolu daal moom maa ngi koy dénk di ko wax ni maanaam lu mu góorgóorluwaat ci mbirum kaaraange ci boppam ak lu koy muccal ci wàllu làmmiñ ak gàllankoor, na ca góorgóorlu ak lu fay wax.
Macha Allah.
Man nag Yàlla rek tax may wax. Te wax dëgg Yàlla, wa kafa billahi sahidan, Yàlla doy na ma seere.
Macha Allah.
Ak mbaax laa dégg ci moom. Te itam ñooñu ma gisoon ñuy sàkk ci ñu ni moom la ñuy xaar ci ndimbal, loolu firnde la. Kon man ak mbaax rek laa mën a gis ci moom, wax dëgg Yàlla.
Mu dellu ginnaaw daal am solo.
Waaw, Waaw.
Loolu am na solo te waxu borom xam-xam mooy wax. Sëñ bi, dafa am koo xam ne aussi tamit gis nañ ab ñaankat la, ndax Sénégal daa bëri maamun ba tax na kenn amatul fitu yóbbu sa xaalis sa jox ko maamun, waaye ñu baax ñaan fi ba tey, wax dëgg fa neex Yàlla. Génnaat na yàggul dara ba muy wax sax ne moom dafa am ay soxna yu jinne, te moom jinne la, su ko neexee day soppale ko, mooy ki nga xam ne nee na day xar géej gi, muy Kounkandé. Sëñ bi, loolu mën na ne xar géej? Sëñ bi, yaa ngi ree.
Maanaam question bi xam naa ne ndegam laaj nga ma ko woon, mënuma cee ñàkk a bañ a Mënuma cee ñàkk a bañ a tontu.
Actualité la, dëgg la.
Waaye gënalu mu woon sax nga ma koy laaj, ndax xar géej moom mën naa nekk, waaye du moom moo ko man. Waaye damaa bëgg nit ñi xam ni mooy li ma doon wax léegi rek. Métier mu mel nii dafa yéeme lool, ndax bu dee boo dee borom xam-xam nii, Yàlla may la ci wàllu asraar, faaw nga am lu la metti, ndax ñi jóge ca waneen wàll def lañu war a def lépp, gisuñu dara, ñi ñëw ni dañuy dugg ci métier mi.
Dëgg la.
Te nag nga may ma ma leeralaale foofu tax lu néew.
Am na solo.
Ndax damaa bëgg nit ñi yeewu ci ni, maanaam par rapport ak question bi, maa bëgg nit ñi yeewu ci ni lépp mépp métier moo gis rek faaw nga gis ñu ca dugg, ñu ca bokk.
Ñu sa rax lépp la nag.
Lépp la nag. Maanaam li gën a yéeme sax nga xam du métier Yàllaa koy defale, muy xaatimu nabi, yonent bi saa nga xam moom mooy xaatimu nabi na moom Yàlla nga ne benn yonent du ñëwaat ginnaawam. Ci misaal Sénégal tey jii ñaata nit ngay gis ñuy xëy di woote woo ne ak di woote woo ak yonent?
Dëgg la.
Te yonent bi son borom moom moo ne woon yonent saa moom mooy xaatimu nabiin.
Dëgg la.
Kon nag ndegam loo xam ne Yàllaa koy defale sax waxtu wu nekk ay nit dañ koy woote, kon ëstuma ak leneen.
Loolu am na solo.
Ngir wàll rek ni la métier moo gis rek am nañ ci dugg ci bokkut, muy ci docteur, ci lépp a ci yem. Su ko defee waaye daal li am solo mooy ni nit ñi ràññeele xam ñi xam ak ñi xamut.
kan mooy kan
Mënuñoo yem mukk, borom bee ko wax. Qul hal yastawi lazina yaxlamuun wal lazina laa yaxlamuun. Su ko defee question boobu nag mooy li ma la ci wax rek, ah bëgguma sax di ci taxaw, waaye li ma wóor te wóor daal mooy xam naa ni moom du moom moo ko man.
Moo ko man.
Dëgg la nag, Yàlla nag may na ko ay nit, waaye du loolu moom moo ko man. Waaw, du loolu moom moo ko man. Loolu daal laa ci bëggoon tontu.
Macha Allah, sëñ Abo Seexu Aslaar, nga wax wax ju am solo te wax ji am na solo lool. Sëñ bi nag lu neex du doy, waaye lan ngay tàggatoo?
Xanaa nga may ma ma leeral nit ñi rek sama programme, ndax dañuy jàmbat sama jafe jot, wax dëgg Yàlla. Waaye ma leen di jégalu bu baax, ndax dafa bokk samay ñaan, képp koo xam ne ay aajoom faju moo ngi fi man ak fu mu mën a nekk, Yàlla na ko Yàlla indi ba fi man. Képp koo xam ne ay aajoom faju nekkul fi man nag moom, Yàlla na ko Yàlla jëmale faneen te fa mu ko jëmale mu faje ko fa.
Amiin yaa.
Waaye maa ngi jégalu ñëpp ñu may woo tey wax ne damaa jafe jot, loolu du sama coobare. Nan xam ne liggéey bi rek wax dëgg Yàlla ak xataay bi, ndax wax dëgg Yàlla métier mi lu ëpp ay at yu bare bare maa ngi ci, te bu ma xëyee lu faj doomu aadama, yitte doomu aadama rek mooy sama yitte.
Dëgg la.
Su ko defee nañ xam daal waxtu yi ma gën a neex a woo moom mooy diggante maanaam boori midi ba ay boori 17 heures.
17 heures nag, li sës si 17 heures bu ñu sëlmee takkusaan, waxtu woowu dama yor course ba 18 heures demi. Léegi nag bu 18 heures demi ay diggante timis ak gee, waxtu woowu itam dama koy faral yor course, waaye lu dul waxtu yooyu man yomb na maa jot. Waaw, te man sax ñaare téléphone moom fere yërëm nañ ma ci loolu xale yi, ndax dama koy bëgg di wuyu sama bopp. Maanaam damaa am yéene képp koo xam ne yaakaar ja nga am ci man, yaakaar nga am ci man ba tax nga woo ma, Man ngay jotoo sama bopp.
mu jot la direct. Macha Allah.
Waaw, bu ko defee loolu rek a tax bu ma bëggee boole wuyu téléphone bi ànd ak gan ñi toog, yooyu rek moo waral léeg-léeg jafe ga jot. Bu ko defee ku may woo te jotoo ma ne tamit nga xam ne loolu rek la.
Dëgg la.
Waaye képp koo xam Yàlla defal na la tawfeex nga jot ma daal, ba ma xës a waxante ak yow, incha Allah taala dinaa sàmm la ma waxante yow, te bu soobee Yàlla say aajo dana faju saahiran wa baatinan.
Macha Allah.
Waaw, bu soobee Yàlla.
Sëñ bi ñu
Maa ngi sant ñëpp nag. Waaw, di dénkaane itam, di dénkaane itam, rawatina ñu nekk ci métier mi, ni leen nañu ragal Yàlla te xam ni Yàlla suñu borom laa taaxusuhu sinatun wala nawm, gëmmut nelawut.
Nelawul.
Bu ko defee rek lépp lu ñu sëq ak seen morom doomu aadama yi rik rek nañu sëqanteeg moom ci xaq.
Ci àq.
Ndax borom bi nee na laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili, bu leen lekk seen alal seen diggante ci neen, bu leen ko def. Waaw, bu ko defee rek ñu xam ne daal loolu moom maa leen koy dénk, te bu ñu wax mukk nag loo xam ne mënuñu ko, lu ñu wax doomu aadama rek na fekk mu doon man. Ndax borom bi nee na li ma taquluuna maa laa taf'aluuna, lan moo tax ngeen wax loo xamante ne si ni du ngeen ko def?
Du ngeen ko def.
Waaw, loolu daal maa ngi koy tàggoo, di ko dénk sama bopp, waaye di ko dénk képp koo xam yaa ngi ci métier mi.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, Cheikh Abo Abdourahim Cheikhou Aslar, kontaan nañ trop ci émission gëstu bi tey fii ci Dakar Live TV. Indi nga ay leeral waaye joxeti nga xam-xam te nit ñi bëgg nañ. Ñi ko soxla nag, numéro baa ngi noonu di daw au bas de l'écran. Bu ngeen ko wooyee rek, sëñ bi incha Allah dina leen teg ci yoon, teg leen ci yoon bu baax a baax. Kenn ku nekk soxla bi nga am, comme ni mu ko waxee rek, moom wax na leen li muy faj, waaye tamit am na yoo xam ne bu ngeen déggoog moom rek di nga leen ci jàppale incha Allah. Mbokk yi, seen émission gëstu la woon fii ci Dakar Live TV. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dox daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.